Ci RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku sàkku ndungu wala fi ne sa ndungu lis, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne lii ram bu yeggee ci ñag bi guléet la nar a doon ci taarixu politique gu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Bi Sénégal de Sénégal ba léegi, journal bi nee nañu ñoo ngi fi soog a am ay élection législative yoo xam ne opposition bi nar na caa amee lu ëpp 50 député ci seen liste majoritaire. Intercoalition Wàllu Yewwi def nañu lu rëy seen digg pouvoir bi. Journal bi di laaj ndax présidentialisme gi duñ fi doxe freiné ko, majorité mécanique gi ñu doon faral di dégg ci Assemblée nationale yi ndax du fi jaare jóge fi. Yii yëpp ay laaj la yu journal Groupe Futurs Médias bi xëy samp. Waa Benno Bokk Yaakaar ak li ñuy dund bu doon ñu ñuy dàq la, Sud Quotidien nee nañu sës nañu rëkk ci miir bi jamono ji, ndax xawoon nañu fee lot ci élection locale yi fi woon janvier, élection législative yi ñëw ñu gën a laatikaaf. Le Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Benno ak intercoalition bi, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xëccoo majorité bi di taf ci sa côté. Ci diwaanu Kaolack moom, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu duñu nangu ñu leen di xañ la ñu fa liggéey, ba xamle nañu ne bu résultat définitif yi génnee jox ndam li waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom danañu def ab recours. Podor gi ñu doon wax it ne titre foncier bu Macky Sall la, Le Quotidien nee nañu bu doon ab pàkk la, nañu jàpp ne am na lëf lu ca fell lu opposition bi dagg dëkkee. Ki dëkk ci politique dëkkee politique di Abdoulaye Wade, Le Quotidien nee nañu mi ngi ci 100 at yu manqué 4, macha Allah. Waaye bi ñu génnee ci wotey député yi ak fi kaa yi toll, moom maître Abdoulaye Wade mooy maître du jeu ne yu bari ci moom la aju. Ñu ajji Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ci xëta mu njëkk li yàqal Macky Sall ba tax ñu bari ci askan yi wan ko ginnaaw ci élection législative yi. Yéenekaay bi nee nañu njëgu dundu gu seer gi ci la bokk, transhumance gi mu daganal ci réew mi ci la bokk, waxi troisième mandat gi mu waxul lu leer it ci la bokk. Le Vrai Journal xëy bokk gis-gis ak Walf Quotidien. Moom yéenekaay bii di Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne bu dee bilan matériel, Macky Sall am na ci lu wér ci réew mi, liggéey na fi lu rëy ne stade ki train express régional ki BRT ak yu ni mel, lu ci nekk Macky Sall def na ko fi. Waaye yi ko yàqal ba tax ñu bari waxatuñu dara ci moom bokk na ci njëgu dundu gu seer gi, campagne contre troisième mandat gi ko gaañi tegal, démocratie gi ñu bari jàpp ne dafay dellu gannaaw ci réew mi, transhumance gi mu nangu, bakkan yu bari yu rot ci réew mi te ba léegi leeragul, administration réew mi ñu politisé, scandale d'état yi ñuy dégg ci réew mi ak malgouvernance gi ñuy ruumandaat ci réew mi. Tribune ne ko moo taxit fii ci département bu Ndakaaru moom, waa Yewwi dañu fee toroxal waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar it ñu bennoo ñàkk kees ca diwaanu Mbàkket, nañu xam xel ne yëf ya moom rëcc na leen, waa Wallu teg nañu ca loxo. Le Témoigné nañu keroog ba ñu génnee ci élection locale yi, Bennoo ñàkk fu bari, ci la ñu gisee Macky Sall muy wër di débauché waate, waaye malheureusement ci moom ñëmu jëli ñëpp taf ci boppam ay xotti kese lañu indi lu ñu ko tus. Témoigné tegal ñu ci ne ñu bari ci gaayam yi bi ñu perte élection locale yi dañu doon wax naan danañu def remontada ci élection législative yi, waaye dañoo far tar xiis ba julóot. Walf Quotidien mel ni ku naan ko du ñëpp nag, ndax kii di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, remontada gi mu digg woon ca Kaolack def na ko ci élection législative yi. Moom Pape Mademba Bitèye fayu na bawis gaay. Libération nañu ca Podor ak ca Matam it gis nañu ne la fa woon wonneegul. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo raafale yëf yëpp tëye ak score bu jéggi dayo, score bu rëy, làpp yu miti tatar la fa waa kër Macky Sall yi làpp ñi ci opposition bi. Turbine nañu fële ca Mbuur, bu dul woon ak Maguette Sène, lambay dana fa ñaaw bu ñuq ci waa Benno Bokk Yaakaar. Maire Malicounda bi di Maguette Sène moo sauvé mois présidentiel bi, moo ñëw tas yaakaar yi opposition bi amee woon ci gagné diwaanu Mbuur. Waaye Yewwi Askan Wi leen toppoon dar leen ñépp dar manko, Benno Bokk Yaakaar rawee nañu leen fa 3600 voix. Mu di lool yéenekaay bi gis na ne mbir la moo xamante ne ji dafay dëggal ne kii di Maguette Sène, maire bu Malicounda, directeur général bu kudd, mooy dallin pëng politique bi ci Petite Côte ba. Ci beneen côté bi jàpp na ne arrogance ak ñàkk njëriñ moo leen ko xañ. Mbagnick Ndiaye, ministre de la République ba woon ni ci xët mu njëkk Vox Populi, résultat yi tukkee ci urne yi Macky Sall da ko war a xool bu baax, càmbar leen biir ak biti. Mbagnick Ndiaye ne ñi nga xam ne ñoo ko dar moom Macky Sall nekk ci wetam te amaluñu ko benn njariñ, mel ne ci moom feebaru Ebola, ñoom ñëpp la Macky Sall wala raxas ba ñu set. Seetlukat di observateur yi ñu yabaloon ci réew mi ngir ñu saytu ci élection législative yi, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk li ñu fi gis. Yéenekaay bi nee nañu muy observateur yu CEDEAO yi, di yu francophonie ak yu Union africaine yi, ñoom ñëpp àndandoo nañu maase ci ne élection yi ni mu demee ci réew mi gonga la. Sénégal nañu waaye nag terewul mission bu CEDEAO ñoom ñoo ngi tegaat acteur politique yi ci réew mi ci seenub ànd, sàkku ci ñoom ñu bañ a gaawante di joxe ay résultat te toog déglu ñi ko war a def. Ñi ko war a def di Commission nationale recensement wat. Soleil national mi ngi ñuy wax ne gën koo yàgg fii ak àjjuma ji di ñëw, mu di ginnaaw suba, dinañu siiwal résultat yi.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Commission bi ñu dénk ci réew mi wàññam xob yi wote yaa ngi wéyal liggéey bi, ñu di xaar résultat yi gën caa yeex ajjuma. Terewul nag résultat yi Ndakaaru moom leer na nañ, Yewwi Wallu ñoo fi roppi ci lu yaatu ñii di waa Benn Bokk Yaakaar di mbootaay gi farek nguur gi.
Pikine, juróomi député yi falu bees ci liste Wàllu Sénégal, ñoom nag di dalal xeli askan wa bu keroogee seen toogaay ci Assemblée nationale duñ fa nekkee ñu ne lu may yitte askan woowee. Ca Mbuur it, ñeent yu bees falu foofee, waa Benn Bokk Yaakaar fas yéene liggéeyal askan wi ñu ne, waaye fexe ba ci wàllu politique juróom-benn commune yi daal di génne seen loxo ci département ba ca Mbuur delluwaat ci seen yoxo. Ànd gësam ci wàllu wér-gu-yaram ak seen njiit Mballo Dia Thiam fas yéene ñu ne daal di appal nguur gi ba bu keroogee weeru septembre ñu dem ci grève bu dee saafara amul ci la ñu diggee woon signé ko ak ñoom ci wàllu ndàmpaay yi, rawatina wàllu dëkkuwaay ak wàllum risque ci liggéey bi. Député yu coalition Benno Bokk Yaakaar farek nguur gi kon nekk ca département bu Mbour, ñoom it àddu jëmee ci askan wi, fas nañ yéene liggéey daal ba juróom-benni commune yéen fa ñàkk ñu ne teguwaat seeni yoxo. Abdourahmane Diallo.
Mujjantal ga, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné ñetti député yi nga xam ni département bu Mbour war na koo am. Ñi ñuy door a fal di xamle ni li leen war dinañ ko def ci pencum ndaw réew mi. Maître Omar Youm moo nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbour.
Mooy liggéey rek pour que plan Sénégal émergent bi nga xam ne président moom la teg, muy plan Sénégal bu indi ay hôpitaux yu bees, indi ay tali yu bees, indi ay dispensaires yu bees, indi ndox, indi courant, indi jàmm population yi. Loolu la ñuy xaar ci bépp député.
Coalition bi nga xam ne nguur gi la àndal, juróom benn commune ñàkk nañ ko ci département bi, Mbour ci la bokk, waaye mujjee nañu gagné Malicounda mi nga xam ni foofu tamit am na ay électeurs yu bari. Maguette Sène mooy coordonnateur communal comité électoral Benno Bokk Yaakaar bi.
Bu Mbour passé, Malicounda mooy deuxième électorat du département de Mbour. Donc moo tax vote Malicounda, c'était extrêmement important ci résultat yi ñu waroon am au niveau départemental. Donc moo tax bi ñu ñàkkee la ville de Mbour, qui est un grand électorat, Yàlla suturaal ñu vraiment Malicounda ñu liggéey liggéey bu rafet ba am score bu am solo bu ñu may écart ñu nekk Yewwi bu 3600 voix.
Dëgg la sax, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné département bu Mbour, waaye bu ñu xoolee lim bi ñu am méngale ko ak lim yi nga xam ne amoon nañ ko ci élection janvier yi ñu génn, mbir mi dafa wàcc. Saliou Sam mooy coordonnateur départemental comité électoral Benno Bokk Yaakaar.
Incha Allah dañuy toog jàngataat mbir yi, xool commune yi nga xam ne ñoo perdre, lan moo waral loolu, lan moo doxul, lu ñu war a jubanti, te incha Allah dinañ ko def. Mais nag ci commune de Mbour moom, jëlaat askan wi andiwaat ko suñu wet dafa nekk loo xam ne suñu obligation la.
Ci fàttali, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné élection yi, mu ngi am ci lu toll ak 68 413 voix. Yewwi Askan Wi daal di am 63 796. Li leen wutale nag mooy 4617 voix. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Élection yi nu génn nag dimanche ji jëm ci wàllu palak député ci Assemblée nationale, mission di ñi nu fi yabaloon ne ay seetlukat yu CEDEAO ak yu francophonie, Union africaine nag noonu, ñoom bilan bi ñu gis daal mooy élection yi jaar na ci yoon ak jàmm. Ca bu nu sañoon it acteur politique di ñëpp ñu yëngu ci politique fii ci Sénégal ñu sàmm jàmmi réew mi di sunum réew Sénégal. Bernard Makouza la nu ci àndal, moo jiite mission observation Union africaine. Ñu teewlu ko Maguette Sow.
La mission d'observation électorale.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñun la Union africaine yi baloon ngir ñu xool wat bi nu muy demee, ñun gis nañ ne way politique yi, askanu Sénégal yëpp, ñoom ku nekk ci boram yaa ngi xeex ngir démocratie gën a sax ci réew mi, même bu dee am na ay lënc-lënc, yenn pàcc-pàccal yoo xamante ne ñoom déggoowuñ ci wàllum élection. Waaye suñu mission bi mu ngi féliciter Sénégal bu baax a baax ci nu muy organiser ay élection ci ay diir yu yàggul, ak mu nekk ay élection yu mucc ayib yoo xamante ne daanaka dañuy fexe ba ku nekk gis ci boppam, mu ànd ak dal. Kon ñu ngi ñaax askanu Sénégal yëpp ñu wëy ci nekkin bi ni mel, di gën a waxtaan ci poñ yi nga xamante ne déggoowuñ ci. Ñu ngi woo itam ñi nga xam ne ñoom ñooy politique, ñoom ñoo nekk ci langue politique bi ak waa Sénégal yëpp, ñu continuer di dundal seen démocratie fii ak nag ñuy fësal résultat officiel u élection législative yi ñu génn.
La publication officielle des résultats.
Mu nekkoon Bernard Makouza, mooy chef mission observateur yi nga xamante ni ñooyu Union africaine ñëwoon teewlu.
Assane Gueye.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek Jeux de la solidarité islamique ñu nar ka amal ca Konya ca Turquie. Danañ ko daal di door 18 fan ci weeru ut laata ñu koy jeexal 19 fan ba tey ci weeru ut gi. Sénégal nag ñoom danañ ca daal di bokk. De démb sax yi ki nga xamante ne moo di jëriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi daal na leen jébbal raay réew mi. Jàppale nag ki nga xam moo di porte étendard bi, maanaam ki nga xam ne moom lañ daal di jox lii di drapeau national bi, moom moo di Sangone Kanchi, di championne d'Afrique ci wàllu triple saut. Sénégal nag ci discipline yi muy yëngu bëri na: football jàpp athlétisme ba ci natation. Dañ ciy daal di déglu jëwriñ yore wàllu tàggat yaram bi gannaaw cérémonie démb bi ci micro Youssouf Bodian.
Ndaje bi nag am solo. Gis nga ndaw ñi ni ñu taxawee rek, wane na ne jàmm la ñuy dox, parce que weex bi moom saf na ci salle bi trop. Lu ama am solo la, ñu leen ci ñaax nag ne malgré taxawaay bi.
Tey ay ambassadeur lañ ñoom ñëpp, war a dem représenter réew mi, dem fekki suñu représentation diplomatique. Kilifa yi di leen encadrer, muy président fédération yi, muy comité olympique, muy ministère, war leen a gunge ci jongante yooyu, muy jongante yu am solo. Ñu bëgg nag ñu def lu gën a baax li ñu defoon ci ñeenteelu édition, parce que ca Baku ci ñeenteelu édition bi nekkoon nañ ci 21eeli place ci 50 état ak ñeent. Ren nag li ñu bëgg mooy ñu def lu gën loolu, te ñu ngi ciy liggéey, parce que état bi dina jël toutes les dispositions comme ni ñu leen koy joxe ni tey, pour que fa ñuy jëm ñu nekk fa, ndaw ñi mun a jongante ci jàmm. Li ñu leen di fàttali rek mooy nit boo nekkee ambassadeur sa réew, dafa am taxawaay boo war a am, dafa war a am fulla boo war a am, dafa war a am yar boo war a am. Lépp ñu def ko te xam ne dañu fay dajeeg yeneen i naataango, te Sénégal dañ ko respecté ci àdduna bi. Kon ñu ni tamit war nañu am, quelle que soit difficulté yi ñu mun a dajal, war nañu am un comportement irréprochable.
Ñu daal di wax ni ki nga xam te moo di Gris Bordeaux tey ji ci ngoon incha Allah dana daal di amal moom itam lii di open press jëmale ko ci li nga xamante ni moo di wàllu lamb bi nga xamante ni daal danañ ko amal niki kon bokk le dimanche bi ni daal ñëw di 7 fan ci weeru août. Moom nag gannaaw ba ko Balla Gaye defee niki démb, moom mi nga xamante ni moom la fas yéene bëreel, moom Balla Gaye la mu xam ne ni moo di bu weesoo Gris Bordeaux benn mbër dootu ko yabati. Ñu daal di ko déglu moom mi ci micro suñu ndaw bu ñu toogal foofu la ci banlieue bu Ndakaaru.
Ñu ngi jëm ci bis bi nga xamante ne le 7 nag août la, daanaka jege na ba pare. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla meñ ci ndam, te incha Allah bu neexee Yàlla nañ ci am ndam bu soobee Yàlla. En tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax ko, jëf rek moo ci am solo. Te bu bés boobaa incha Allah combat bi nag man yëpp ma waa Guédiawaye, barki Serigne Saliou Mbacké yëpp ma leen. Non non, billaahi.
Yaboo waa Guédiawaye soo ko waxee mooy ça veut dire que da ngay confirmer dimanche.
Non, yëpp ma leen parce que dafa am loo xamante ne ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb. Man dem naa ma dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo tax mu dallu. Mais mbër dootuma yëpp Sénégal, barki Serigne Saliou, loolu maa la ko wax. Incha Allah Gris boo xeexee moo duma la, boo bëree ma daal, wasalaam.
Ma nga noonu El Hadj Assane, kon bokk tontu Gris Bordeaux tey ci ngoon.
Ah, ay xale la ñu am nañ doole.
Waaw, ma nga noonu ay gone lañu.
Ku tëggaloon Lamine Sow ak Cheikh Tidiane moom du soxla médecin, blessé du am.
Non, ay combat poids plume lay doon. Mi ngi noonu kon boog El Hadj Assane. Ñàkkul ni ki nga xam moo di Gris Bordeaux tey ci ngoon dana tontu kii di Balla Gaye. Ndax moom itam dana amal lii di open press fii nii ci Fass.
Incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Xibaar yi.
Xibaar yi Ci RFM.
ci RFM.
Xibaar yi ci aada yi la ñuy egsi ak yéen ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Appel à candidature ngir juróom-ñetteeli édition prix international de poésie bi ñu dippee Léopold Sédar Senghor door nañ ko. Candidat yi am nañ ba 20 fan ci weeru novembre ngir déposer seen demande d'inscription. Prix boobu nag mu ngi amee ci cinq catégories, te nag ñu ngi koy ubbi bépp bindkat bu am 18 at di bind ci italien wala ci nasaraan. Cérémonie remise de prix bi nag jàpp nañ ko ca Milan ca réewu Italie, kon 29 fan ci weeru avril atum 2023. Wutali goxu Ngay Mexe ci diwaanu Thiès, mag ñi foofee ñoom ñoo bëgg ñu fexe daal ba lii di laabaan bi bañ a réer, ndax tradition boobee ñu bëri defatuñ ko. Leeral yi ak Cheikh Anta Diop ca Thiès.
Ay mag ak ñi bëgg delluwaat cosaan ñoom ñoo bëgg liñ daan nawee xale bu jigéen ab jànq ñu delloo si ko waat, mooy bu ñu ko jébbalee borom këram fekk ci moom mu am ndaw. Ñu gis ne jamono yi daa mel ni daa commencé di sàxeeku, te it xale njagamaar yi daanaka fulaaluñ ko. Loolee tax nag ñu bëgg koo indiwaat. Petit Maaj di tambour major bu mag nekk fii ci Ngaay.
Laabaan par exemple nga ñu maye ku jigéen mu tëdd premier jour bi ci la jëkkëram dem ci moom, loolu moom lañuy wax laabaan. Su ko defee say bàjjen day ñëw sar xoole, géwél yi ñëw tëggal la, ñi taasu, loolu mooy laabaan.
Njukkal ku jigéen ki.
Par exemple ni tey boo gisee ñuy laaf laabaan, da ngay nekk ak say nawal jigéen ñi, nga nekk ci koñ am ñoo xam ne xam nga rek, mais moom Yàlla def ba mu juddoo ba léegi téye boppam, takk sërëm ba gis ku mu bëgg mu ñëw ñu may ko mu mel ni mu war a mel. Tey loolu moo waral bàjjanam ba wooy géwél yi ñëw ak laabaankat yi ñëw. Ma ni laabaan léegi boo xoolee ni mu amee woon bu njëkk ba amatul léegi, man xawma nu mu demee léegi, te loolu cosaan la, waruñu ko bàyyi, ndax tey am na ñoo xam ñu ngi ci koñ bi di jigéen, tey bu ñu gisee seen morom jànq tey ñu defal ko laabaan, dina ne ah man kat vraiment dinaa góorgóorlu takk sama sër roy ci kii nga xam bu ëllëgee li ñu ko defal dinañ ma ko defal. Moom moo tax may lancer un appel solennel.
Ni jigéen ñi nan gën a takkaat sër yi te xam ne laabaan jugu fi, te laabaan dafa war a dellusiwaat, mooy sunu cosaan.
Moom sax mi ngi ñuy xamale ak galan bi nga xamante ne moom la ñuy tëggale ki nga xamante ne dañ koo jébbal borom këram mu am ndaw.
Tamburaan kin tamburaan tan kin tamburaan tamburaan kin tamburaan tan kin tamburaan. Léegi boo defee noonu ba mu jàpp, nga ni wuraan tan kin kin wuraan tan kin kin wuraan tan tamburaan tan tamburaan tan kin tan wuraan. Loolu mooy laabaan.
Fii ci Kajoor, daanaka mag ñi ñépp jóg nañu ngir nag fexe ba lii nekkoon royukaay luñ daan fësal ci tundu Kajoor bi mu dellu si waat.